Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndax président de la République dafa corona? L'Observateur nañu déet, sa mbaa boog feeñagul. Li am daal moo di Macky Sall jël na dogalu beru quarantaine boppam. Li ko waral, L'Observateur nañu démb ci la ñu ko jàng ci communiqué bu bàyyeeko ci Seydou Gueye, ministre conseiller en communication bu président de la République. Muy wax ci communiqué ba nañ jiitu réew mi Macky Sall dafa am contact ak corona, moo tax bi ñu ko yëgee fii saa si fa la ñu ko defale ay test. Test yi yegg si, le résultat yi wane moo di Macky Sall dara jotu ko. Ginnaaw bi, ngir bëgg lu gën a wóor, moo waral mu jël dogalu beru ca këram nga ca Mermoz, quarantaine fa boppam 2 fan yoo xam ne du génni dem fenn. Démb ci àllarba ji la ko tàmbali, te bu coronawul, àllarba 8 fan ci weeru sulet ca lay génnaat dem doxi yitteem. Libération nañu corona bi mi ngi ci xolu état bi. Président Macky Sall ma nga ñu quarantaine ndax dafa am contact ak corona. Loolee sax a waral président de la République bu France di Emmanuel Macron, ngan gi mu waroon a amal ci réew mi talaata ji di ñëw, dàq na ko ba beneen. Leneen li am ci yëf yi, Libération nee nañu moo di honorable député Yaya Diallo moom wóor na ne dafa corona. Mu di lool mi ngi ko xam ginnaaw travaux yi commission des lois doon def ci Assemblée nationale ba ñu waree dalal ministre de la Justice di maître Malick Sall. Yéenekaay bi nañu jamono ji bari na ay député yoo xam ne ñi ngi ci liste contact bu waa ministère de la Santé. Ministre ba woone di Bamba Ndiaye libé nee nañu yëf yi laal na ko. La yéenekaay moom it xëy laal ci wax ji ba di ñu wax ne honorable député Yaya Diallo dafa corona. Macky Sall mi am lanteeku corona quarantaine na boppam jamono ji. Am na it ñetti ministre de la République ak lu jege 40 député yoo xam ne ñi gàllo wàllu wér-garam gi ci réew mi ñoo ngi leen teg en observation bu nuppi di leen mayi gët. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne coronavirus bi mi ngi def jamono ji lu dara jaloo ci état bi, ni ministre d'État Mbaye Ndiaye dafa corona, honorable député Yaya Diallo dafa corona, président Macky Sall ma nga ñu quarantaine këram. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom ab secrétaire particulier moom la coronavirus bi faat. Source waa nañu Major Moussa Diop la, waaye moom nit mënu laa waatal ne coronavirus bee ko faat. Li am mooy Major Moussa Diop amoon na coronavirus, ñu faj ko ba mu wér. Ci week-end bi ñu génn ca la génnoon l'hôpital, waaye baayam dafa génnoon àdduna, waxuñu ko ko. Démb ci tisbaar ji ba ñuy rob baay ba ca la ko soog a yëkk, yëf yi jóge ko kaw, mu crise cardiaque jaara ca faatu fekki baay ba. Journal Source A dolli ñu ci ne xalaas corona, ñeenti nit faatuwaat nañu démb ci réew mi. Léegi ñoo ngi ci 93 décès, 100 nit yu manqué juróom-ñaar yu faatu ci réew mi ndax coronavirus bi. Am nañu it 24 nit yoo xam ne ñoo nga Sowétas. La Tribune nañu caafa ngi bëgg a xam ndax 1000 doomi aadama ak 963 ñoo nekk ci loxoy docteur yi di faju, maanaam sous traitement, te l'hôpital yi réew mi fees nañu. Waa kër docteur yi amatuñu ay lal yu ñu mën a tërali malade. Le Quotidien nañu waa SAMES di Syndicat autonome des médecins du Sénégal ñëw nañu dolli ci xarmi karaw. Ñoo ngi ñaawlu ak di ŋàññ taxawaay bi état bu Sénégal amee diggam ak jàngoroy coronavirus bi, ne gis nañu ne pëccëxoo gi ñu ci demee moo waral ba ni ñu waroon a fullaale feebar bi amul. Lu am leneen te ñoom waa SAMES di ko ñaawlu moo di parparloo gi ñu ne moom la ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr di def, ndax ñi muy fal di leen jox ay cër ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi ci yaama neex la koy defee. Li ñu am yéene def tey ci réew mi mu di ubbi école yi, gone yi def examen dem jàngi. Enquête dina kay ne nañu ci xëtam mu njëkk ci kaw surveillance gu mat sëkk la ñu koy defee. Li ko indi moo di jël nañu décision ubbi école bi ci jamono jot ci coronavirus bi tey la fi gën a sàllar ñu ko. Enquête dina kay dolli ñu ci ne mu di administration bi, di jàngalekat yi ci public beeg yi ci privé laïque bi, ñoom ñëpp waaj nañu ba jekk, waajal ba ne sugg ngir dem jàngale ji. La si ne kay nañu seetlu nañu ne fii ci Ndakaaru l'école yi fi nekk ñoom pare nañu, pare seen lépp ngir mën a sóobu ci njàng mi, tijji l'école yi tey. Dame Diop di jëwrin gi ñu dénk emploi ak formation professionnelle mel ne ku koy dëggal ci xët mu njëkk Soleil national, di ñu fa wax ne lépp nuppi na ngir ñu mën a ubbi l'école yi ci lu dul ànd ak benn jafe-jafe. L'Observateur nañu cat dugg na ci bu nuppi ndax ca Bignona am na jàngalekat bu fa corona démb.
Njiitu réew mi président Sall daal dina jël dogalub 2 ci ay bés mu beru. Li ko waral di dafa jokkalante ay bés bi ak ko amee jàngoroy coronavirus. Moom njiitu réew mi ci boppam def na test bi ginnaaw si, waaye dafa négatif, amewu ko. Wàllu xibaar bokk na ca ubbiteg l'école bi tey ci élèves yi ne classe examen ginnaaw 3 ci weer ak tëjte ndax jàngoroy coronavirus. Daañu leen demal ci yenn ci ay daara fii ci Ndakaaru ak diwaan yeneen i Sénégal ngir xool nu ñu fa waajalee ubbite googe. Leneen ci xibaar yi, wàllu yoon ak Idrissa Sow ak ñamu àndal. Moom ñu kaa woowee Idrissa Sow moomee pël bu rafet, tey ci kanamu tribunal ba ca Tambacounda, juróom-ñett lanu ñu nu toppee boomuk commandant ba woon bu Koumpentoum, Tamsir Sané. Wàllu yoon ba tey ca Tamba démb ak atep ñi nga xamante ni ñooy garde rapproché bu candidat PUR ba fi woon ci élection présidentielle yi mujj Sénégal. Ñoom 2 fan ci weeru sulet dinañu xam nu seen ëllëg di tëddee. Terewul kenn ci ñoom, Moustapha Ndiaye, avocat général bi, sàkku na ci moom tëj teg giiru dund. Ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ubbiteg l'école bi ngir élèves yi ne classe examen fii ci Sénégal. Tey ji lay doon, incha Allah, ci kanam tuuti wala boog jamono yi 8 heures tey alxamis 25 ci weeru juin 2020. Lu toll ci 551 ci junni élèves war a kon dellu ca classe yi ngir waajal seen examen yi ren. Loolee ginnaaw bi nga xamante ni ab diir ngi tëj te am ci ndax wàllug wérgu yaram di jàngoroy coronavirus gi nga xamante ni moo daal di xatal mbir yëpp, sëngeem loo ñëpp Sénégal. Ci ubbite geeg waajal gi, ñu dem jamono yi ca Limaamu Laay, lycée la wala benn ci gën a yaa ci Ndakaaru, mu nga ca Géejawaay. Salif Sow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Alaaji Assane Gueye.
Ak ci xibaar yeeg nu ubbite gi demee foofu jamono yi.
Léegi nii lañ ibbi buntu lycée Seydina Limamou Laye bi ngir élèves yi mën di dugg. Maa ngi jàkkaarloog ñaari élèves yi nga xamante ni ñoo njëkk a teg seen tànk ci biir lycée bi. Fi ñu toll nii dañuy ñëw ñu xool leen ak thermoflash bi waaja bu ko defee ñu romb daal di ñëw def lave-mains. Am na keneen koo xamante ni mooy saytu loolu. Léegi nag ñu daal di soog a rek dugg ci biir école bi, waaye problème bi ci biir fii mooy ñoom bu ñu duggee exactement ban salle de classe la ñuy dem xamaguñ ko. Xam naa ne répartition bi loolu la faw ñu defal leen ko, ñu mën a xam ku nekk salle de classe bi ngay dem, ndaxte dañoo toj salle de classe yi. Loolu nag mooy lu ñu xamante ne seetlu nañ ko fii. Fii nag ñu ngi fiy xaar, Alaaji Assane, 3631 candidats yoo xamante ne ñoo war a ñëw ci lycée Seydina Limamou Laye bu Géejawaay bi le, ak 250 jàngalekat ci diwaanu Géejawaay. École privée yi tamit lim bi 178 ak 40 centre de formation, ak bi dee école publique yi la 41 école primaire, ak li nga xamante ni mooy 11 collège ak ñetti lycée, bokk na ci lycée Seydina Limamou Laye bi. Kon mbooloo moo xamante ni mu takku la, lu ëpp 30 000 personnes kay xëy na dinañ dugg ci dëkk bi, di jël oto di dem ak dikk ci dëkk bi nga xam mot na 259. Kon nag Alaaji Assane, jàppal na fi ñu toll nii lycée bi cours yi 9 heures lañ leen wax. Ñu ngi fiy xaar sax ministre Dame Diop mi nga xamante ni mooy yore wàllum formation professionnelle. Élèves yi njëkk yi ñu ngi nii dugg nañ di raxas seeni loxo ngir jéem a dem xam seeni salle de classe.
Salif, jërëjëf. Incha Allah ci kanam tuuti ci émission daan coronavirus ak RFM nañu xool waxtu ginnaaw si nu mbir yi demee ak ndaka njàng mi kon tàmbalee foofe ci lycée Limamou Laye. Diwaan geneen Ziguinchor ak ñun ci jokko bi Lamine Ba, maa ngi lay nuyu, Lamine.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Ni nu ko defee ak Salif rek, ñu xool Ziguinchor foofee ak ubbiteeg l'école bi.
Waaw, li nga xam ne mën nañ ko wax mooy li ñu nemmeeku fépp moo am tey Ziguinchor. Xale yi xëy nañu ñëw, ku nekk takk sa masque. Ñoo ngi école élémentaire Moussa Bari. Boo ñu ko permettre, Hadj Assane, ñu jox kàddu ki nga xam ne mooy directeur bi di Kémo Mara. Directeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Est-ce que fu mu nekk nii élèves yi ñëw nañu te jël nañu matukaay yi pour njàng mën a door na mu waree?
Oui, élèves yi ñëw nañu, enseignants yi aussi ñëw nañu, matukaay yi aussi yëpp mat na, parce que gel yi ak lave-mains yi ak madar yi yëpp yëpp ñu ngi fi, waaw, ak masque yi aussi.
Ñaata classe ñoo war reprendre ak ñaata élèves la concerne reprise bi sa école?
Reprise bi, ça concerne que élèves CM2 yi, te ñoom bon 95 candidats la ñu am. Waaw, 95 candidats.
Léegi fu mu nekk nii, est-ce que jël nga matukaay yi pour xale yi mën a jot ci masque yi, lépp mën a yemb?
Oui, matukaay yëpp jël nañ ko, parce que élève bu nekk trois masques la, élève bu nekk trois masques. Man léegi sama problème mooy distribution masques yi. Faudrait-il ñu jox leen trois masques yëpp ñu denc, ou bien ñu jox leen tey benn masque, ñu toog 2 fan ñu joxaat leen yeneen? En tout cas man je pense que là personnel de santé bi ñu war a édifier ci loolu.
Jërëjëf directeur Hadj Assane. Donc yaa ngi dégg comme mooy directeur l'école ba. Xëy na benn élève. Mademoiselle, bonjour.
Bonjour.
Noo tudd?
Je m'appelle Fatoumata Bintou Dramé.
Fatoumata Bintou Dramé. Alors est-ce que fu mu nekk nii pare nga?
Oui, je suis prêt pour la reprise des cours.
Aha. Masque am nga, gel, lépp mat na.
Oui, tout est prêt.
Hadj Assane, donc yaa ngi dégg noonu élèves yi donc pare nañu, Hadj Moussa Bari. Donc mën nañ ne daal lépp yemb na ci l'école bi. Dinañ dem wër nag ci biir yeneen l'école yi nga xam ne Ziguinchor xam nañ ne taw yi door na, l'école yi am na ndox, ñu xool fan la mbir yi xawee amee jafe-jafe, xëy na ngir kilifa yi indi ci saafara, Hadj Assane.
Jërëjëf Lamine, ba ci kanam ci wàllu loolee ne xibaar yeneen nga fas yéene taataan lépp ngir ubbite l'école bi ak anam yi mu laloo fu ci mel ni ci Ziguinchor. Ministère bi ñu dénk njàng mi Sénégal nag, ñoom dal di ne matuwaay yëpp jël nañu ko ngir njàng moo xamante ni daañu néewal lool lool li nga xamante mooy risque yi ca enseignants yi ak seeni syndicat taxaw nañu noppi ngir delluwaat ci moom même njàngale. Oumar Mbow.
Tàmbaliwaat njàng mi ak njàngale mi alxamis bi dina jaar yoon bi ñu sukkandikoo ci ay acteurs éducation yu bëri. Ci côté ministère ba, lépp yàmb na, maanaam dara desul ngir rek élèves yi dugaat ci l'école yi, te itam def nañu lépp ba li leen daloon ñaareelu fan weeru juin bi ñu génn bañ leen dalaat. Mouhamadou Moustapha Diagne nekk directeur formation ak itam Communication ca ministère ba.
Ministre Mamadou Talla wër na réew mi yëpp, constaté boppam matériel bi nga xamante ne bii donc distribué nañ ko ci ay thermoflash ak ay masques pour moo nga xam pour gunge njàng mi. Donc ce qui veut dire que enseignants yi nga xam ne déjà depuis le 22 nekk nañ sur place, élèves yi ñëpp daañu dellu ci classe yi.
Tàmbaliwaat bu jaar yoon ñeel njàng mi ak njàngale mi, loole la secrétaire général bu SELS authentique bëgg. Bi ñu sukkandikoo ci Abdou Fati, enseignants yi ñoom, maanaam jàngalekat yi, noppi nañ ngir def seeni liggéey comme ni mu waree.
Ñun ay jàngalekat lañu, ay soldaalu CREI lañu. Fi ñu woo dañu ñëw wuyu. Incha Allah également dinañu bàyyi xel lu am solo. Lu am solo mooy protocole sanitaire bi, ndax mate na pour enseignement apprentissage yi mun a déroulé wu dans de bonnes conditions.
Directeur exécutif bu COSYDEP ne moom bu doon sagoom dañuy rek tuxal mbir mi ba beneen. Cheikh Mbow.
Bëggoon nañ xëy na école bi ubbi en septembre, octobre, novembre, décembre pour ñu mën ko mottali. Waaye xëy na ni ñu waxee loolu ñëpp waxee mu arbitré, gouvernement bi nag décidé ni incha Allah le 25 lay école bi dul ubbi. Ñun duñ def lu dul jël acte.
Ginnaaw bu ñu toogee ay weer jànguñu, l'école bi dina ubbiwaat ay buntam ñeel classe yuy def examen. Waaye daal fi coow bi jibee mooy classe yi nga xamante ni defuñu examen, kenn tudd leen ci.
Jërëjëf. Coronavirus laal fu ne, sooxeel njàng mi dugg ca palais ba du la République bu Sénégal. Ci wàllu woowee sax, service yi palais ba joxe xibaar démb ci njiitu réew mi ak joojee jàngoro, gannaaw bi nga xamante ni jëflante na ak kenn ku ko am, daal dina def ci saa si test ngir xool yaram wa. Borom bi def na jàmm, amewu ko jàngoro ju coronavirus. Moom njiitu réew mi dafa négatif, waaye terewul président Sall jël na dogal diirëb 2 ci ay bés daal di ca beru ni ko kër docteur digle. Ci wàllu jàngoro ji ba tey, kilifa geneen di soxna si nga xamante ni député li ci Assemblée nationale, soxna Yaay Diallo bu Parti socialiste, moom ci page Facebook am démb la xamle ni borom bi dogal na mu amee jàngoro ji. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
Wàllu yoon, ëtt yi di chambre criminelle Tambacounda wéyal seen ab liggéey alxamis tey jii. Démb bokk na ca lañ fa doon sëgg di xool mbiri garde rapproché bu candidat PUR yëpp fi woon. Waaye tey jii jàppaleen ni boobu ëttab àtte dina sëgg ci mbiri boobu ko commandant Tamsir Sané jiite woon brigade gendarmerie Koumpentoum. Ñanu ca topp bokk na ca kuñ naa Idriss Sow, alias di ko daa woowee pël bu rafet. Moom Idriss Sow moomee ak juróom benn yeneen ni moromam dinañu jaar ci kanamu tribunal bi ngir wàllu ñaawteef, pexem càcc gu ànd ak ku ko ngànnaayu ba bakkan rot ca ki gaañu gaañu. Loolu kon leen ëtt bi toppee. Ñeneen ñu ëtt bi topp nañ ko waxee ca Tamba ba tey, ñi nga xamante ñoo yoroon kaaraange candidat PUR ba fi woon Issa Sall. Ñoom garde rapproché boobu, ñenn ci ñoom daal di nekk boobaak léegi ci kaso bi, ndax it ay tuumay fitna gu jur gaañeek bakkan bu rot waral li nga xamante ni mooy seen ab àtte démb. Dogal bi ñeel tribunal nag, faw ñoom 13 yooyee ci garde rapproché bi ñu boole ca taaxirlu ba 2 fan ci weeru sulet ngir mën a xam seen ëllëg tëddee. Terewul avocat général bi ci leeral moom sàkku na ci ku ci mel ni Moustapha Ndiaye diirëb dundam ak tëj. Ñu dem Tamba ànd ci ay leeral ak Moussa Oumar Gueye.
Chambre criminelle, ëttub attekaayu defkatu njombe yi ci Tambacounda, ginnaaw 10 waxtu yi nga xam ne yendu nañ ko ci chambre criminelle bi, verdict bi dañ ko jañ ba 2 fan ci weeru sulet biñ jëm. Kii di avocat général bi Demba Traoré dafa bëgg daal kii di Moustapha Ndiaye, moom mi nga xam ne dañu tuumaal dafa faat bakkanu Ibou Diop, ñu daal di koy tëj giiru dundam. Ñeneen ñi nag, ñi nga xam ni ñoom la ñu tuumal lu jëm ci wàllub dóor mu ànd ak gaañ, coup blessure volontaire, ak leneen lu jëm ci wàllub yor ngànnaay te yoruñu këyit, loolu nag ñu topp leen ci. Ñenn ñi ñu tëj leen 2 at yoo xam ne 6 weer yi la ñuy tëdd. Ñi nga xam ne ci wàllub yor ju gànnaay la fekk amuñu këyit, ñu tëj leen 2 weer yu nu war a tëdd. Dina avocat défense yi ñoom li ñu bëgg mooy Ousmane Sidibé ñu daal di koy dindil tuuma bi ñu teg ci moom ni dafa faat bakkanu Ibou Diop. Tàmbali boobu muy jeex, daanaka ñu bëri ñu bokk ci gangu PUR boobule dañu jàpp ni Moustapha Ndiaye moo faat bakkanu Ibou Diop. Lenn lu jëm ci wàllu coup blessure volontaire yi, ñu daal di koy def relax pur et simple. Leneen lu jëm ci wàllu gànnaay yi nga xam ne yoroon nañ ko itam, ñu daal di koy oyofal, lu ñuy wax application bienveillante de la loi. Waa partie civile bi, muy juróom ci ñoom ñi nga xam ne dañ leen a gaañoon, amu ci kenn ci ñoom koo xam ni ñaan na ngir ñu jox ko ndàmpaay, muy dommage intérêt. Ki nga xam ne moom mooy yaayu ki ñu faat, yaayu Ibou Diop, Moom mooy Adja Togo Guindo. Moom itam nee na moom du mën a laaj lenn loo xam ne dafay jëm ci wàllu limub koppar boo xam ni loolu la ñu war a indi ci ndàmpaay. Waaye daal nañu sóoraale kii di Ibou Diop dafa faatu, wàcc fi soxna, wàcc fi doomam boo xam ne mi ngi doog a dal école, wàcc fi entreprise boo xam ni entreprise boobu la doon liggéeyee. Kii di président chambre criminelle bi, El Hadj Boubou Ndiaye, nee na danañ ci bàyyi xel. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, njiital télévision bi di 7TV mer ba futt la def, soxna Maïmouna Ndour Faye. Li ko waral di cong ak agressé jëm ci caméra, maanaam yàqate jëm ci matériel am. Waral moom directrice bu 7TV fas yéene yóbbu ci yoon doomu kilifa gi di jaraaf bu Wakam, Youssou Ndoye. Di ngi sàkku ci weneen wàll it ak njàppale ci naatango yi wàllum presse bi, gannaaw bu nu ñaawloo woowee doxalin, ndax li raam ci ñag bi la jëm. Maïmouna Ndour Faye ak Oumar Mbow.
Bi 8 waxtu ci ngoon jotee la ñu ma woo, le chauffeur moom woo, mu ne ma caméraman bi dañu ko attaqué, jël nañu caméra bi, yóbbu nañu ko. Ma ne ko ñan ñoo def?